Fay lis laaj nit ñëpp yi laaj, ndax Yàlla rek mooy joxe, keneen du fi joxe ko du Yàlla, mu jaarale ko si askan wi. Te liggéey naa ci Assemblée nationale loo xam ne bu mu fekkente ni waa Touba delloo nañ naar naar bi xoromam, fay nañ ma la ma leen jëfal ci taxaw gu ma leen taxawal di xeex ensemble ba dégg fu lu nekk ak heure bu ñu soxlaa ma ñu gis ma, dana ma woote laan ma dellu ensemble. Te jàpp naa ne élection yi du ñu ko jàppe comme élection président, dañu koy jàppe élection gox. Ki leen amal njariñ dëkk seen dëkk moom ngeen war a wooteel, mais wur leen wooteel koo xamante ne dafa toog fële tànn li nit ngeen ko wooteel ngir nit kooku noonu. Parce que ku wooteel keneen ku du Cheikh Abdou Bara Dolly ak liste bi nekk, su boobaa bu ngeen bëggee gis député du gis, wala bu demee assemblée ka ko fal muy leader moom lay waxal. Te man ku ne xam na ni Touba laay waxal. Touba gi may waxal tax na waa Yewwi Askan mere woon ma, tax na waa Benno Bokk Yaakaar mere ma, tax na waa PDS gi ma àndoon ñu mere ma, parce que ñoom dañoo doon bëgg a woteel loi boo xam ne day tax Macky Sall yokku mandaam. Ma la ko d'accord ma ci loolu. Waa Benno Bokk Yaakaar mere ma parce que li ma leen di wax dëgg ci Assemblée nationale bi naqar na leen ak li may tudd Touba tax ñu mere ma. Waa Yewwi Askan mere woon nan parce que li may wote budget Sénégal bi nga xamante ni dañ see war a faj nit ñi feebar, dañ see war a defar ay tëli, dañ see war a faj def sécurité bi, dañ see war a jël 54 milliards yóbbu ko Touba, ma koy wote ñu mere ma si. Kon ñett ñëpp mere nan ma, te li ma mere mooy ànd gi ma ànd ak askan wi. Léegi nag askan wi ñoom ñoo si des. Est-ce que Cheikh Abdou Bara Dolly ñi ñëpp wax ni demande sociale pour mu dellu assemblée, est-ce que dañ koy jëf waaw wala déet? Buñ ma delloo dinaa continuer xeexal assemblée, proposition loi ya ma fa bàyyi muy loi ngóor jigéen bi dinaa ko jàllale, dinaa jàll peine de mort bi, dinaa def modification code pénal bi nga xam ne article 80 bi offense au chef de l'État, dinaa def article 80 bis offense au chef religieux, parce que loolu dafa war a am, parce que chef religieux yi ñuy saaga ak xas, képp koo xamante ni def nga ko danaa war a tëj ci kaso bi, comme ni nga xamante ne noonu lañ def offense au chef de l'État. Lii nag ay procès la, bu neexee askan wi ñu jàllale ko, bu fekkee neexu leen nan ma bàyyi bañ maa yóbbaat assemblée, ma toog jàpp si Yàlla ak Sëñ Tuubaa mi nga xam ne du jeexal. Après su boobaa ñu seet keneen, mais tant que maanaam nekkuma assemblée, nan xam ni Touba du am député, Sénégal du am député.
Waaw. Mais quand même boo xoolee ba xool mooy am na liste départementale, am na liste nationale. Da nga yaakaar ne Pastef duñ la investir au niveau de Touba wala xaaru si ñoom ñu investir la?
Man li ma xam, man du ma xaar si kenn lenn, Sëñ Touba laay xaar. Maa ngi si yoon bii di dem, ku ñëw ma ànd ak yow, ku ñëwul ma dem bala. Saxaar laa, maa ngi ci kaw raay bi, Sëñ Touba mooy sama gaar, ku taxaw si kaw raay bi dinaa la fir jàll. Leer na, Sëñ Touba kese laay xaar, xaaruma keneen. Ku ma taal loxo nag pour intérêt Sénégal dinaa ànd ak yow, waaye du ma topp kenn, du ma ñàkkal jom kenn, du ma langaa mit sa kenn. Sëñ Touba rek laa gëm. Député day jeex te sëriñ du jeex. Ñoom bu fekkente ne xañ nañ ma député pour ànd ak ñoom ngir liggéeyal Touba, wala bañ ni ëllëg dinaa fa taxaw di kaas Sénégal loo xam ne ñoom ñoo ko diggee woon, su boobaa responsable état ñoom la. Bu fekkente ni tey xëy na ñeneen ñi war a àndal d'accord si li nga xam mooy proposition yi, dinaa ànd ak gor yu mat sëkk. Ajjuma dinaa déposé sama 15 millions caution, dinaa génn 100 millions wut ko pour dem si campagne, lu mu am jël.
Mais doo dugg ci Pastef moom pour nekk député?
Loolu xaw ma si dara, li si kam raw li bët.
Alors mbokk mi ngi noonu, ñu ngi wéy di ànd ak seen waxtaan wi di entretien ci Actunet des médias. Honorable député Abdou Bara Dolly Mbacké moom la ñu ànd ak, nekk njiital mouvement Nekkal Fi Askan Wi. Xam naa ne mënuñoo jeexal te duñ wax ñaar jàpp ñetti point yoo xam ne yi danañ ci ñëwaat. Bokk na ci li nga xam ne li tey mooy kàddu yi nga xam ne yi kii di Serigne Moustapha Sy yëkkati na ko ci gàmmu gi jëm ci li nga xam ne lii moom mooy Ousmane Sonko ak ñi mu ànd ak. Lu tax ñu la ci interpellé? Parce que da ngaa bokkoon ci li nga xam ne mooy coalition Yewwi Askan Wi, te lu bëree bëree bëri également nga fekkee ko. Génn kàddu yi nga xam ne Serigne Moustapha Sy yëkkati na ko jëm ci li nga xam ne lii moom mooy Ousmane Sonko, jàpp ne moom kenn du ko chantage, te lu ne daj na ko ci biir Yewwi Askan Wi. Ci gàmmu gi gis nañ taxawaay bi. Est-ce que kàddu yi pour yow nekk na kàddu yoo xam ne yu jar a bay xel la ci lu jëm ci koo xam ne kii bokkoon nga ci Yewwi Askan Wi?
Man mosuma bokk Yewwi Askan Wi. Waa PUR, sëñ Moustapha Sy moo ma aaye woon ne moom doo dugg si Yewwi Askan Wi.
Moom moo la ci aaye woon?
Waaw.
Pour quelle raison? Lu tax?
Xaw ma, waaye damay wax rek ne sëñ Moustapha sama kilifa la, sama mag la, parce que ñoo bokk menn maam te moom a mag, te diggante Touba ak Tivaouane benn lan. Kon wax ju rafet laa si mën a wax, mooy kilifa bu waxee dara déggin bi moo si am solo. Ousmane Sonko sama frère la, sama xarit la. Li am solo mooy kilifa gu ko doon défendre ba muy metti, bi mu neexee yëkkati na kàddoom, na sol dàllam dem seetu ko, laaj ko lan moo tax mu yëkkati kàddoom loolu, jéem a xool nu mu defar diggante boobu noonu.
Ousmane Sonko.
Mooy war, mooy yoon, te bañ a topp wala mu déglu ñit ñi nga xamante ni dañuy nekk ci wetam di ko wax lu du dëgg, di ko wax lu ko neex ngir que seen intérêt bopp. Parce que Ousmane Sonko na xam ni Abdoulaye Wade moo ko fi jiitu te jeexal na.
Na xam ni Macky Sall moo ko fi jiitu te jeexal na, te yàgg-yàgg day jeexal. Na fexe bu jeexalee mën a dëkk ak nit ñi nga xamante ni ñoo di ay mbokkam, ñoo nekkoon ay xaritam démb, ñoo nekk ay xaritam tey, te fas yéene nekk ay xaritam ëllëg. Man mii di wax ak yow, maa ëpp naqar junni yoon sëñ Moustapha Sy, parce que bi ma ànd ak Ousmane Sonko defal ko ko, te bi sama yaay gaañoo jaale si wu ma, loolu rek doy na naqar. Ousmane Sonko ànd gi ma ànd ak moo tax mu dugg kaso, te bi mu faloo président la premier ministre ba léegi tegul tànkam fii seet si wu ma. Mais lan la Ousmane Sonko mu seet si ma, lan la mu mën a yokk, lan la mu mën a wàññi, lan la mu mën a jariñ, lan la mu mën a lor?
Kon kàddu sëñ Moustapha Sy, gis nga sa bopp yow.
Waaw, dama ni moom mi ko wax xam na lu tax ko, waaye dama ni bu dee naqar laa, man mii Cheikh Abdou Bara Dolly aw ma lu dul sama yaay. Teraanga bi moom ñëpp sama yaay liggéeyal ma ko, sama yaay bokk ak yaayam benn maam, sama yaay gaañu, Ousmane Sonko tegu fa tànkam di wër di jaale ñeneen. Kon que si man la ko njëkkee. Waaye nag lu ma naqar naqari, damay jàpp ci Yàlla mi du jeexal, xam ni Ousmane Sonko ba muy metti daana ñëw sama kër. Bu neexee ñëwut sama kër, damay xam ne àddina la, te àddina boobu day jeex.